Des commentaires. Parce que alors l'information dont je vous parlais tout à l'heure mooy que ni Abdou Nguer, ginnaaw bañ ko incarcéré depuis avril ba léegi nii, kon ngeen jàpp ni mbir mu am na lu yees lu ca rek daal di am ci wàllu woowee. Kon lañ ci mën a jàpp mooy que ni talaata bii ñu génn démb daal dinañ koy gis ci fa nga xam ne moo di le juge du voilà, war na daal di dem talaata. Nee nañu Abdou Nguer war na daal di gisante ak ki nga xamante ni si moo di le juge le 6 novembre 2025 bi mu nekk benn audience boo xamante ne si gars yi ñu ngi koy xaar. Kon Abdou Nguer, son audience, incha Allah, le 6 novembre la war a daal di dem. Alors est-ce que sur ça, Cheikh, mën nañoo jàpp justement peut-être la libération de Abdou Nguer est en vue, vu que ni ses avocats ñoom ñoo demandé justement le juge enrôler dossier bi et pare nañ instruction bi, li des mooy que ni ñu def benn procès, bu ko defee ñu xool boobu dañ koy libéré wala dañ koy condamné.
Ok, léegi grand bi, maanaam port bi exemple. Man dama jàpp ne comme Banque mondiale ak institut boobu noonu, dañoo bëgg a tëj làmmiñu waa ji quoi, parce que xam nga tey maanaam performance mënul ànd ak détail quoi. Mais nangul leen tamit que ne ci seen régime la mu bokk ci seen bilan quoi. L'état, c'est une continuité, comprendre. Avant may ñëw ci Abdou Nguer, aji man Abdou Nguer la ma njëkkoon di wax ci moom bañ ko jàppee laa. Xam nga Sénégal benn affaire dafa am, chaque jour ñu wax ne procureur da lay woo, bu la oowee kenn du xam lu mu lay oowee, mu téye la, après di lañ bët yow lan nga def ak loo def.
Tout à fait.
Wax ma kan nga wax na ma benn rédaction rek ci Abdou Nguer fi muy fréquenté yëpp yëpp, kan moo mosul am benn personnel ci ñi ko xam ku mosul ne moytul dinañ la téye? Amut. Te Abdou Nguer yorul mouvement, yaa ngi comprendre? Abdou Nguer, nga baal ma, mais yorul. Comprendre, maanaam yorul man, maanaam ci côté finance.
Yorul koom-koom.
Du ku ñuy tiit naan mën na financer di ak yi.
Amul koom-koom.
Abdou Nguer jàngut.
Mais mënut a financer, mais bu ko dee financer nag. Mënut a financer, mais bu dee dañ koy financer aussi.
Man c'est-à-dire xam nga exemple, man ni ma mel exemple laa ji. Su ma liiree sa communication ba tee ko nii, sa communication xam ni ngay waxee, dinaa xam yan genre nit la. Abdou Nguer dama gëm ne mun nañ ko may.
Man bon genre nit la.
Mun nañ ko ne jàppal si combat, mais kenn sañul ne ko am teelu ci lii damay waxal.
Ah ouais.
Parce que man nit ki ne comme li may wax rek, nit ku ne war nga xam li ñu lay doyee quoi. Te nguur gi dama jàpp ne olof yi dañuy wax loo xamut baatin ba doo ci jëriñu. Dañoo xamut Abdou Nguer moo tax mënul jëriñu ci moom. Da ngeen comprendre? Maanaam Abdou Nguer dafa waroon njëkk a doon koo xamante ne maanaam nguur gi sensu opposition bi la waroon doon, pouvoir bi, mais dafa wëlbatiku mujj doon sensu ñi nga xamante ne moom mooy kii bi. Léegi procès bi nag, man nag aji wax dëgg ni nga baaralee affaire bi, dama doon jàpp ne da ngay naan Abdou Nguer, Sonko def na communiqué ne man maa bëggoon ñu jàppalu ko, mais deful dara, libéré naa ko. Loolu laa doon xaar ak ni nga ko baaralee ni ko te ci audience nga ñuy waxaat, maanaam ba tey xel dalagul quoi.
Ah, mën nañ ko bàyyi mu ñibbi de.
Non, xel dalagul aji.
Non, bu demee juste mën nañ ko bàyyi mu ñibbi parce que amul luñ koy téye.
aji Abdou Nguer nekkut koo xamante ne dañu naan weer bi bu deewee yow instant ñu ngi ci ban mois? Septembre, octobre, novembre, 2 mois ci ku am ndey, am baay, maanaam am doom, am jabar, wala boog célibataire la.
Ah, je ne sais rien, Cheikh, xamul ma ko dara.
Ku war a am doom wala ku am jabar.
Abdou est marié.
Ah.
Il est marié.
Il est marié. Léegi kooku 2 mois encore nga tegaat ko ci, maanaam ñun dañoo dem sax ba Abdou Nguer.
Na soxna. Am nay tout tànk sax.
Ah ouais?
Yoo xam ne day am na photo mu publier mook doomam.
Waaw, voilà. Mooy kii.
Am na benn jour mu ne am na loo xam du ko waxati.
Awa Awa xaw ma doomam la, xaw ma rakam la.
Doomam doo ko ne lii papa, mu ne loolu du ko waxati.
Voilà, léegi de ce fait, imagine toi grand, ñun ñi ñëpp dañoo téye Abdou Nguer ba àdduna bi fàtte ko, maanaam instant yi turam moo nekk ci média yi.
Loolu mooy objectif bi, c'était pour
Léegi de ce fait dañoo dem ba ñun buñ déggee ni sax jàppal nañ koy pré jàppal nañ ko procès, mbégte lañ ci am ba mel ni ku ñu libéré. Maanaam ñun nekkatuñu ci ay maanaam Abdou Nguer sax bàyyi nañ ko def procès am sax, ñun duñ ko gëmee ci ab réew boo xamante ne même ñi àndut ak ñoom comme Pastef li ñuy def, boo ñëwee toog ak ñoom plateau ñu wax, boo leen paree plateau si suuf ñu ne la ah li ma wax ci émission bi ak lii lii, mais koo ci toogal da lay Non, loolu mooy seen jikko.
Taamu nañ ko de. Dëkk bi doxul, dañu bàyyi génn naa la. Non séeréer nag, xam nga plateau bi tax, mais dëkk bi doxul de. Waa ci liggéeyul
Wax la ne lii ak lii, loolu nag da leen di day am répercussion ci seen bilan.
Tout à fait.
29 te loolu gis nga aux yeux de l'opinion internationale, Sénégal dañ ne maanaam ñoom li ñu leen di woyee dafa bokk ci seen culture, ci seen art, ci seen diplomatie.
Tout à fait. Ah ouais.
Imagine toi nit ñi di dugg ni réseaux sociaux di virale, ñu gëstu ñooy kan mooy Abdou Nguer, ñu ne nekkul un diplômé boo xamante ne war na perturber nguur. Après xanaa xamoo ne nit ñi Sénégal fi mu utee financement ak appel à kii bon bi muy def diaspora bon.
Diaspora bon.
Même discours Diomaye bu ONU bi.
Appel public à l'épargne.
Waaw, ñi toogoon foofu démb, képp ku si xam ne Abdou Nguer maanaam du diplômé te moo sonal ñi, dañuy naan ñi diriger maanaam état bi Nan lañ mën a nooyee bopp, maanaam bu kii di leen di perturber? Kon kooku boo jëlee financement jox leen, est-ce que dinañ am la capacité mentale pour téye maanaam Abdou Nguer pour ñu jox la nga mën a finance? Dama jàpp ne képp koo xamante ne yaa ngi leb ci diaspora bi, bëgg ñu maanaam ñu jox la maanaam nga mën a maanaam investir au temps donné, bu fekkee ne dañ la natt ci Abdou Nguer rek, dama jàpp ne loolu mun na ko gantal, parce que réew mu ne investisseur fi muy dem, fi nit ñi amee jàmm la, fi nit ñi waxee maanaam liberté et consort quoi. Mais dama jàpp ne kenn du ci gagné quoi.
Ah oui.
Waaw, ñu libéré ko daal mooy information bi aji pour dégg dëgg. Mais Abdou Nguer, wax dëgg a neex, fi ñu jàppaat projet bi moom tar na quoi, wax dëgg.
Tar na.
Non.
Ah, Yàlla baax na. De toute façon, comme diffamation lañ koy toppee ak diffusion de fausses nouvelles ak offense au chef de l'État ak yu kenn xamul, apologie de crime ak yu ni demee, de toute façon du ñàkk peut-être coon le 6 novembre buñ ko àtte, parce que devant le juge déjà dossier bi jëru woon muy àgg instruction, mën nañ ko yóbbu li nga xamante ni si moo daal di doon flagrant délit, comme délit d'opinion la def. Mais nag comme on assiste à des déboires judiciaires yoo xam parfois doo comprendre raison pour laquelle c'est ça. Et Abdou Nguer aussi, ku ne xam ne Pastef ci bëri réclamer justement la convocation de Abdou Nguer, justement pour sauver peut-être yenn yoo xamante ni si mu ngi sauver seen bopp ci mbir mi.
Pour revenir à la source, maanaam li sooxe mbir mi, bu ñu fa bëggee dellu, mooy Abdou Nguer li ñu ko jàppee. Sénégal tey boo defoon sondage wala micro trottoir, nga laaj Sénégalais yi: est-ce qu'ils sont convaincus Abdou Nguer dafa tooñ moo tax ñu jàpp? Gëm naa ni 80% Sénégal dañ la naan tooñul. Waa Pastef seen jëm bopp, boo toogee ñoom ci ruq, ñu wax seen àqulaay tàlla, seen diggante ak Yàlla, te ñu xam ni seen bàmmeel ñoo fay mujje, te bàmmeel xat na, te bésu penc loo fi wax di nga ko layoo foofu. Boo leen laajee ñun la Abdou Nguer tooñul kenn. Lenn képp la mooy Abdou Nguer est gênant. Pourquoi il est gênant? Parce que li muy wax, kàllaama gi ni mu koy waxee, ni muy leere ak ni mu koy xellee, sénégalais bi nekk fële ca àll ba, sama maam bala sama nijaay baykat ba ne ci àll ba, peut-être njàngam soriwul, moom ni mu koy firee ak ni mu koy tase, bu dee économie sax mbala koom-koom, yow bu la ko waxalee, bu ko waxee, kooku da koy comprendre. Te nguur goo xam ne daa bëgg a dox ci jaay doole, ci obscurantisme, bëgg a préparer dictature, doo bëgg kuy leeral askan wi, da ngay bëgg askan wi nekk dans l'obscurantisme. Maanaam bëggoo sa askan yeewu, parce que sa askan bu yeewoo, ça devient dangereux pour un régime qui ne peut pas, incapable et incompétent comme celui de Pastef.
Tout à fait.
Parce que li ñuy ragal mooy bu ëllëgee mën naa doon bombe sociale. Donc tous les chroniqueurs yi nga xam ne dañuy yee askan wi, ñooñu ce sont des cibles. Gaa ñi dañu yoroon liste 60 personnes. Ci liñ ma dëy, li ma dégg ci weewu kii.
Weewu bëy.
Weewu bëy, li ma for ci weewu bëy.
Wala weewu xar nga ko fore.
Ci weewu bëy. Li ma for ci weewu bëy. Nee nañ gaa ñi dañu yoroon liste 60 personnes.
Ah ouais.
Ay journalistes, ay chroniqueurs yoo xam ñoom ñëpp dañ leen waroon jàpp. Man xam naa ne maa ngi woon ci liste bi moom.
Cheikh Ba bokk ci liste bi.
Ah, liste bi ci laa bokkoon, xam naa ko. Djiby Ndiaye ci la bokkoon, moo tax ñu téye ak ñeneen, Bachir Fofana. Te biñ ma koy wax, fekk moment boobu la problème kii bi commencé, Badara Gadiaga, fekk Bachir Fofana jàpp guñ ko. Ci lañ ma woo ci ruq ne ma am na 60 personnes yoo xam dañ leen di wër instant yi, gars yi dañ leen bëgg a jàpp. Abdou Nguer était en tête. Donc problème bi mooy tey ils veulent tout simplement, li ñu bëgg mooy ñëpp noppi. Bu ko defee li ñu bëgg a doxal, ñu koy doxal te kenn du wax. Maanaam tey roog nga ñu baado la di siim cere buur.
Waaw.